Am Sénégal ak coronavirus, ah, ànd boobu fan la jëm? Ndaxte fu mu toll nii gan gi nee na jógewul Sénégal, mel ni daal mi ngi yokk loxoom sax di gën a toog. Looloo am. Coronavirus fàdd na juróom-ñaareel nit koo xamante ni amoon na lu ëpp 50 at. Dana tàngoo ne nañ ci yokk 66 cas yu ñu am, 5 cas communautaire ak koo xamante ni di jaaykat la ci marché Castor, mu jógee ci Jandeer côté Pout. Fu mu toll nii sama naataango yi ne ah, 10 région jot nañ leen touché. Moom coronavirus touché na 10 région. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii moom doy na waar. Te Tambacounda, boo xoolee bu baax, lim bi ëpp na 50 cas, 56 cas yoo xamante ni daanaka am nañ ko. Pikine am na 52. Pout ak Nioro, fu mu toll nii ñoom itam ñu ngi dem ci zone rouge yi. Journal Les Échos ne ah, man de commencé naa ragal nag, ñu xam dëgg, man commencé naa ragal. Journal La Tribune ne ah, bu ragal, ndaxte yeggaguñu pic bi. Daanaka xam nga courbe bi day dem ba ci pic balaa moo xam nga yeggagoo pic ngay commencé ragal. Jarul ragal, yeggaguñu foofu de. Ah, mu toll ni ñoom xeex bi dafa commencé rek. Libération ne ah, le pire est à craindre. Waaw, pire bi daanaka foofu lañ jëm bu ñu Yàlla mayut. Sama naataango journal Le Quotidien ne ma wax leen tey jii nag ñan ñooy yokk feebar bi, ñan ñooy jàppale coronavirus yi xeex bi. Xam nga am na ay nit ñoo xamante ne daanaka ñii dañuy lutter ngir coronavirus arrêté. Sama naataango ne am na ñoo xamante ne nag ñoom dañuy jàppale coronavirus, waaw, di ko xalal yoon. Sama naataango, loolu naka la mën a loolu lañ fi nekkee, xalal yoon coronavirus. Commerçant yi, am na ñoo commerçant yoo xamante ni buñ leen nee toog leen wala ngeen bañ a dem ci région ba région, dañuy làqatu di dem dugg ci marché yi di jaay. Bale coronavirus, jëlee coronavirus Touba yóbbu ko ci Nioro, jëlee ko Touba yóbbu ko ci yeneen zone mel ni Tivaouane. Démb looloo am, wala dem ci Kaolack looloo am. Sama naataango ne commerçant yi de fu mu toll nii commencé nañ jàppale coronavirus, looloo am. Sama naataango ne lii moom doy na waar. Le Soleil ne toll nii commerçant yi sont les plus exposés. Sud Quotidien ne mun nañ jàpp rek marché yi bombe la, waaw, mun na jékki-jékki tàkk. Commerçant yi à la fois victime ak vecteur, daanaka bu tàkkee ci ñoom lay jaar, waaye ñoom ñooy dem tàkkal feneen ak loolu mooy problème bi, vecteur ak victime. Jàppal ñaar yooyu. Libération ne ma wax leen nag région Kaolack naka la amee coronavirus. Am na koo xamante ni jaaykat la, dafa jël fourgonnette am dugal ci légume, jóge Touba indi ci région Kaolack. Bi mu fa yegsee commencé di jaay Daaru Salaam. Bi muy jaay jaay jaay, benn moment rek commencé di sentir ay douleur, ay problème, jékki-jékki daanu, coronavirus daanal ko benn yoon. Sama naataango ne ah, lii la bëggoon, ah, loolu la am. Sama naataango ne ah, loolu la am da doon jaay, corona jékki-jékki fat door ci suuf, loolu am. Sama naataango L'Observateur ne fu mu toll nii 15 commerçant yoo xamante ni daanaka coronavirus door na leen mu ñu daanu, looloo am ci 18 fan. Boo compté looloo am. Dakar bokk na ci, Thiès bokk na ci, Louga bokk na ci, Kaolack bokk ci. Mën naa tàngo bi di journal Source A ne ah, man de jàpp naa ni luy xeeñ nii, ah, kaw la, kaw laa gis de. Président Macky Sall bi mu jëlee parole démb wax, xam nga lan la, lii mënu ma ko nangu, ndaxte boo gisee ñu aaye transport bi diggante ville ak ville, région ak région, dañoo njort ni coronavirus mun nañ surprendre, indi nañu ay problème, contaminé région yi. Loolu tax ma arrêté ko. Am na ñoo xamante ni dañoo dëgër boobu di ko def. Tey jii nag loi bi loolu la ñuy appliqué, kuñ ci jàpp dañ lay mettre aux arrêts, yóbbu la ñu juge, loolu la ñuy def. Ba naataangoo ne ah, am na ay région yoo xamante ni daanaka sa gouverneur yi commencé nañ jël sanction. Waaw, région Kédougou bokk na ci. Koo xamante ni da nga complice jàppale ay nit di dugg foo xamante ni waruñu fa dugg, dañ lay jàpp képp la, jël kooku refoulé ko, yow mi complice bi yóbbu la ci tribunal. Journal bi yokk ni daanaka Nioro confiné nañ ko ci Goudiry. Gouverneur Tamba bi nee na bu nit ñi bàyyi lu ñuy def, koo xamante ni jàpp nañ ko muy def naka sudul noonu, loo xamante dañ ko aaye, boo mooy luñ la def yaa xam, yaa xam, yaa indil sa bopp problème, luñ la def yaa xam, yaa tooñ. Te fu mu toll nii daanaka takk der yi ñuy góorgóorlu xool naka la ñuy arrêté li nu mel. Division des investigations criminelles jàpp na ñeenti chauffeur yoo xamante ni ci loolu lañ nekkoon di transporter ay nit loo xamante ni jaaduwul. Sama naataango bi L'Observateur jël xalima wax nag ci koo xamante ni démb daanu na, mu nekk septième victime. Ñu laaj sama naataango kooku mooy kan, mu ne kooku Cheikh Tidiane Diop la tudd. Am na lu ëpp 50 at, patron BTP la woon, waaye nag amoon na ñaari maladie yoo xamante ni ñoom ñoo ko sonaloon, daanaka maladie cardiovasculaire. Loolu taxoon da doon dem chaque fois ci rendez-vous ci fan. Seen famille jàpp ni ñoom dañoo njort ni daanaka seen papa boo moyul foofu la jëlee virus bi, ndaxte ñoom xamuñu seen papa fan la jaar ba jël virus boobule. Moo tax ñoom loolu lañ jàpp, mystère boobu moo am. Sama naataango loolu la wax. Sama naataango bii di journal Les Échos wax nag ci contrat diggante Sénélec ak Akilee. Ñoom dañoo signé woon contrat 11 février 2019 ci pleine campagne électorale. Sama naataango ne ah, contrat boobu boo xamante ni jaarul yoon, Makhtar Cissé bi mu nekkee directeur général Sénélec moom moo ko defoon. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii Sénélec exigé na renégociation, nee na man d'accord ma ak lu ngeen signé noonu, loo xamante ni ñun gisuñu suñu bopp koy renégocier. Xam nga temps yële Akilee nee woon na moom du ci dugaat, moom signé na, signé na. Sama naataango ne ah, Fu mu toll nii daal, daanaka Akilee commencé na reculer, te avocat ñaari parti yi ñuy rencontré jeudi bi ngir xool naka la ñuy waxtaanee. Su ko defee ñu xoolaat yëf yi, renégocier lépp. Naataango mi di journaliste école ne ah, fu mu toll nii Akilee daanaka dafa plié wu, ndaxte Senelec nee na ko man dootuma nangu benn yoon ñuy continuer di doxal. Ñu wax nag ci sport ak kii di Kalidou Koulibaly, défenseur sénégalais boobu. Moom nag xam ngeen ni dañoo jàppoon ni Manchester United dina ko jënd. Son naataango journal Record ne ah, fu mu toll nii Manchester United.